Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi, soxna Ami mu Sëriñ Saaliw, waa Nasrou TV ñoo ngi leen di nuyuwaat fii, di leen siyaare ci Nasrou TV, di leen bëgge te fas yéene dolli xamle ci Sëriñ Touba. Xamle ci Sëriñ Touba nag, xam-xam la yoo xam ne ay dimension la am. Tey jii ñu bëgg a waxtaan ci moom ci dimension bu xóotu xóotu xóot, ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne jëmmam rek la fi teewe, nekkal ko ba noppi nekk ko moom ci jëmmi boppam, moo wax ne dafa am maqaama muhammadiya ak maqaama ahmadiya. Dafa am ñaari maqaama. Maqaama bu muhammadiya mooy al adna, maqaama ahmadiya mooy al ahla. Moo tax ñaari maqaama yooyu boo ko comprendre doo mën a xam sëriñ bi ni nga ko war a xamee dëgg-dëgg. Te sëriñ bi xam ci moom lu mën a doon ak dolli ko xam ci moom dafay yokk ndimbalul Yàlla ci jaam, di ko dimbali ci addunaam ak àllaaxira. Ndax Ahmadu mooy maqaama ruuxu Muhammadu, Muhammadiyati mooy sirru ahmadiya, Ahmadu itam mooy sirru Muhammadu sallallahu taala sallam. Hamidun mooy masaru ilahiya, feeñu waayu Yàlla gi mu feeñ ci moom, di feeñal kennam gi ci kenn Sëriñ Tuubaa gi, kennal ko lool ngir wone kennu Yàlla gi rek, kàttanal ko lool ngir wone kàttanam gi, masaru ilahiya. Moo tax muy jëmm joo xam ne lu nu war di waxtaane fu nu toll la. Nga xam ne maqaama ahmadiya ak maqaama muhammadiya ki leen bëgg a waxtaan, ndax Sëriñ Tuubaa kat ñëw fi ci maqaama muhammadiya, dafay ñëw ci maqaama ahmadiya, muy siru ahmadi, siru ruuxu Muhammadu sallallahu taala alayhi wa sallam, di sirruhu. Moo tax way su xarni yu bi saxaaba yi dikkee doon ko indil manto bu yonent bi sallallahu taala, mu ne leen gisu leen ci moom lu takk ndeeram. Ñu ne ko yow nag, mu ne man de ñaayoon naa Yàlla mu won ma ko, waaye damay ubbi ba mu def 70,000 kiiraay, ma yëg ne su ubbeetee benn kiiraay rek ma seey. Kon loolu lu rëy rëy, doole jooju, kattan googu moom la bi jamono lëjee te colonisateurs yi seen kattan ga réglé woon la woon ca Màkka mënta réglé li muy war a réglé fii, mu feeñ fi ci maqaama ahmadiya. Kon noo ngi bëgg a waxtaan ci sëriñ bi ci maqaama bu xóota xóot. Day wax moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, moom Sëriñ Tuubaa ne lahu ladallaahi sirrun laa yataalihu bil kaddi wala ilmu ruhbaanu ahbaaru. Nee na ma nga am ay mbóot ci Yàlla yoo xam ne moom Rasulullahi du ko xamle mukk ci farlu, farlu mënu koo xamle. Nit mënta am xel mu rëy ba mën koo étudier, kenn mënta am xam-xam ruhbaanu ahbaaru, fóoree labbe yi ak fóoree téere yi, ñoom ñëpp lottu nañ ci xam maqaama boobu nga xamante ni mooy mbóotum Rasulullahi sallallahu taala wa sallam boobu nga xam ne moom la feeñe fii. Moo tax sëñ Bàcc Njaay ba muy way Soxna Jaara mu ne jëmm day nuroog takk ndeer ba. Waaw wallaay dëgg la, ku ci bañ sëriñ bi du neex yaa Rasulullahi salaam. Mu ne képp koo xamante ni takk ndeer bi daf na leen feeñu leen foofu lu takk ndeeram, jëmm ji moo ñëw fii ci ñun nag. Loolu nag dafa mat di xamle ngir ñu mën a xamle tax Sëriñ Tuubaa di wax ne xaaba maqaam yi ansiya baaxil xadim, ku dul Yàlla xamul sama maqaama. Maqaama boobu nga xam ne ku dul Yàlla xamu ko nag, maqaama ahmadiya la. Moo tax ma bëggoon cee waxtaan tuuti. Te xam nga ne Ahmadu ak Muhammadu ñaari maqaama la. Maqaama muhammadiya wa kullu mudaariki jamiul mawjudaati min al mahaarifi, jamiul mawjudaati min al mahaarifi wal ulumi wal maqaamaati wal axlaaqi zakiya wal fuyudaati wal tajaliyaati wa tarqiyaati, innama huwa kulluhu min faydi muhammadiyati. Lépp lu jaam di tëbb rek wala nga di ko jële ci Yàlla, ci Muhammadu lañ koy jële. Moo tax Yàlla bindunu te ci moom lañu Yàlla tëbbe. Képp ku am ci Yàlla rek, loolu nga yaa ngi ko amee ci maqaama muhammadiya. Wa kullu mudaarik nabiyina wal mursalina wa jamil malaikati al muqarrabina wa siddiqina wa shuhadaai wal awliyaai wal aarifina wa ulama wal aamilina min faydi haqiqati muhammadiyati. Kër Yàlla yi fi nit ñi yor yëpp, anbiyaawu yeeg suhadaawu yeeg saalihiina yeeg awliyaawu yi, aarifina, ulama wal aamilina yi, mursalina yi, ñoom ñëpp lépp lu fi way am rek yaa ngi ko amee ci haqiqatu muhammadiya.
Wa huwa habibu allazi min ajlihi xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal bashari wa hakaza al jinnu aydan ma'a bahaimiha wa kal jamaadaati misla nabti wal xajari wal xajari. Xam ne ci moom la Yàlla sàkk lépp lu mu sàkk, moom rek la sàkk ci boppam. Loolu mooy haqiqatu ahmadiya, mooy la mu jële woon ci boppam, waaye ba mu ko wutalee ndey ak baay, mu feeñ ci am Madinatu Munawwara ci Aminatu bintu Wahbin, kooku lan tudde Muhammadu, kooku mooy Muhammadu. Muhammadu nag sallallahu taala alayhi wa sallam.
Rabbi ilahu wa nabiyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu inni.
Wa Ahmadu, Ahmadu nag xaybun min ahzamil xuyubi, kumpa gi gën a rëy mooy Ahmadu. Li kenn mënta xam dara, nga xam ne lépp lu Yàlla def moom rek moo ko attan, mu jóge ci Yàlla, moo jóge ci Yàlla, moo attan lépp lu jóge ci Yàlla. Waaye ci moom lay jógee dem ci Muhammadu, mbindeef yi doog koo jëlee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku ne la nga ca attan, Yàlla defal la ko ca. Yaquudu lil baaqi quyuban laa turaa fi abadin wa inda xayri lan yuraa. Mu ne Yàlla def na ma may kumpa loo xam ne kenn du ko gis abadan, adduna ak barsax ak alaxira. Wa inda xayri lan yuraa, ku dul man doo fa gis li nga xam ne mooy sama mbir man Serigne Touba. Mooy mbir moo xamante ni ahmadiya wala haqiqatu ahmadiya sirru saati wa saatu sirruha fa lam yudla ahadu ala ma fiha. Kenn mënta jële ci moom dara, ci Ahmadu lay tëbb, mu tëbb Muhammadu, Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lépp lu jaam di tëbboo, yaa ngi koy tëbboo ci Ahmadu. Nga xam ne moom Ahmadu ay xam-xamam kenn mënu caa xam dara, min al maarifihi wal ulumi wal asraari wal fuyudaati wal mawaahibi wal axlaaqi zakiyati axtasa biha li Ahmadu waxdahu bi maqaamiha. Maqaamaam boobu kenn mënu caa xame, kenn mënu caa amee dara. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko woon te nga rey te nga roy. Xam nga ne colonisateur yeeg seen puissance, képp kuñ jéem ba tële ci yow. Moo tax day wax ne maqaama ahmadiya maqaama asamaan la, maqaama Muhammadu maqaama suuf la. Maqaama asamaan nag nga xam ne wanaa lott na an jirmi samaan, nee na mbindeef yépp lott nañ ci laal asamaan si. Mooy tax sëriñ bi kenn mënalu ko dara, lu waaye mës a jéem ci moom rek ci sa kaw la këpp. Ndax asamaan boobu taxawee bëgg ku faa tuur sa ndox wala nga bëgg koo sotti tootiit ki sa kaw lay xëpp waat. Asamaan ak suuf te ñoom ñaar xam ngeen ne benn bul la woon rek, Yàlla ne wa fa tax naaw moo ko xar ñaar ko paatixi ratqi, Yàlla moo ko tàqale rek. Waaye maqaama la boo xam ne mooy ay xam-xamam ak i mbóotam, ay mayam, ay li ko Yàlla tëbb ci mbóot, ay jukkoom yu sell. Axtasa biha li Ahmada wahdahu, moom rek la ko Yàlla jagleel. Mi maqaami a xaaba maqaami an siwa baaxal karim, nga xam ne maqaamaam ku dul aji tedd ji ump na la wax. Wa maa fi aqiqati ahmadiyati, la nekk ci Ahmadu ci aqiqa nag moom, fa maa naala ahadun shay'an li kamaali izziha wa qaayati hulwiha, kenn mënu caa làq dara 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 ndax matam ga ak tumurankeem ga wa qaayati hulwiha. Xam nga maqaama aziz boobu Cheikh Mamadou Kunti yi doon wax ne Yàlla da ko wuññil awliyaa u yëpp, waaye kenn ku ne lottu ca. Mu nekkoon na ma dal, moom la waxoon ca sëñ ma Fari Njaay ne sa sëriñ ba dana dellu si waat fii, ndax ana laa tabaaraka wa taala kasafa li aw an maqaami aziz walam yanal ila bi balaa min ahzamil balwa walam yatarasa ila sayxu ko balaa yaa anbiyaa yi fitnatu mursalina, bindeef attanu ko, waaye moom mi ko attan Yàlla moo ko def muy kattanu Yàlla goo xamante nii ngir wane kattanam gi. Waaye Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo ko def muy koo xam ne li mu attan kenn attanu ko ku dul moom. Fa naa te moom Sëriñ Tuubaa boo déggee muy wax yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xaddim man sumaatuhu Muhammadu, mooy wa huwa Ahmadu, mooy Ahmadu. Loolu nag wa huwa boo ko déggee mooy baatin, waaye inni Ahmadu la wax, yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu, waaye bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xara wa inni Ahmadu. Inni ak huwa nag day firi baatin ak saayir, maanaam maay Ahmadu ci saayir ak ci baatin. Te it li tax ñu tudde ko Ahmadu, li tax ñu tudde ko Ahmadu, fa maa xamida fil wujudi illahi tabaraka wa taala misla maa xamida Ahmadu. Day koo xam ne ni mu sante Yàlla amul kenn ci mbindeef yi ku mën a sante Yàlla noonu ci lépp. Dama wax Yàlla ne ko in ataytani fa sukru, yow Yàlla boo ma joxee ma sant la, Waaye fa in manaxta, soo ma xañee, faridan wa sabru, dama lay sant ba noppi muñ. Kooku moo tax muy wax dawaamu sukri, ki sax ki Yàlla sant Yàlla ki lu neex ak doon xari, amul dara lu ko naqari, lépp lu Yàlla dogal rek neex na ko. Ak cant la saxoon, moo tax mu woote màggal gi, lort ki sant Yàlla ba ne Yàlla na ngeen ma sant le Yàlla. Loolu kenn mës a gis ko woote bisub cant bu toll nii. Te Rasulullaay daana wax ne la wax bu Yàlla joxoon mbindeef yëpp àdduna ak li ci biiram, mu may ko kenn muy mbindeef yi, kooko gore woote sant Yàlla, cant ga muy sant Yàlla moo ëpp la ko Yàlla defal. Ndax ak cant ismun min asmaillahi wa sifatun min sifatihi. Mu ne ak cant day tur ki tur suñu borom yi, di ay mbóot, di aw melo ci meloy sunu borom yi. Moo tax bu mbindeef yëpp daje woon ci loxo kenn, kookee bu goree ba sant, cant ga mu ëpp la ko Yàlla defal. Muy màggalam gii nga xam ne moom la woote ne kaay leen sant le ma Yàlla. Kenn mësut a gis ku woote bis bu sant Yàlla. Moo tax Ahmadul Hamidina, ki gën a sant Yàlla ki mbindeef yi mooy Ahmadu. Baatu Ahmadu loolu lay firi. Te moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, awalu sirqat tajalla li saatihi bi saa qasahu mawla ismu Muhammadin. Mbootam moomee nga xam ne moom la Yàlla manifesté woo woon, moom la jagleel turu Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa axiru suru xat taxalaa li roohihi, ruuga mooy mbóot mu nga xamante ni mooy xat taxalaa li roohi wa za markasul asraari samaahu Ahmadu. Loolu mooy sekkereem ya nga xamante ni laa yutaalihu bil kaddi wal ilmi ruxbaanu axbaaru. Fooree téere yi, fooree labbe yi, ñoom ñëpp lott nañ ci làq mbóot moomee wala ñu xam ca dara. Moo tax labbe yi dem ba tëlee ne ko dellul mbaa dootu nu baaxle. Ñoom ñoo ko téye di jéem, ñoo ko tubaab yi ak seen kàttan ba dem ba jeex tàkk ci seeni pexe jeex. Xeexatu ahmadiya fa hiya amrun lasi sabaqa bihi sallallahu alayhi wa sallam fi amdillahi ala kulli hamidin. Ki mbóot moomu ki la Yàlla Rasulullahi gënee kawee ñëpp. Maqaama muhammadiya huwal adna wa maqaama ahmadiya wa huwal ahla. Fi samaay Ahmadu wa fil ardi Muhammadu. Xam ngeen ne moom Aadama alayhi salaam, keroog ba ko Yàlla tënee xiinu mi ne dahri lam yakun shay'an maskura, ba mu ko tënee ba feeñal jëmmam ji, jaroom gi def ko ci te ci jóotloo malaaka yi ci moom, génne soxnaam su baax sa Xawaa ci faar ak càmmoñam ga. Ba mu ko bëggee laal, def ko ne da nga koy can. Mu ne ko luy can gi? Mu ne ko da ngay julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko kii nga may julliloo ko mu doon? Mu ne ko mooy kii nga domb ci sama pays fu ne ma bind fa Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, fu ma bind sama laa ilaha illallah ji. Mu ne ko gis naa ko turam fépp. Kooku mooy kan? Mu ne ko kooku sa sët lay doon ni dana feeñi, waaye bu feeñee na nga xam ne fi samaay Ahmadu wa fil ardi Muhammadu. Mooy koo xam ne asamaan mooy Ahmadu ci asamaan, waaye mooy Muhammadu fi suuf. Ahmadu Muhammadu nag asamaan ak suuf daanaka lay mën a firi sallallahu alayhi wa sallam. Adama salaam julli ci moom may ko awaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa da ngay dégg mu naan afradani baaxi li wajhil karim waxaadale min masaaya laa yërim. Yàlla wéetal na ma, kennal ma ba kenn képp laa man Sëriñ Tuubaa. May na ma may yoo xam ne laa yërim, du kenn koy sàkku. Li ma Yàlla teg kenn mbindeef du ko teg boppam, mbindeef yépp ko gis wax kallu wama succi haadi kasida di la wax raamahu xabliyel mara. Li ma Yàlla jox ñëpp ko bëgg, ñëpp ko sàkku, waaye kenn ku ne lortu na ci mi li Yàlla bind lépp, kenn attanu ko ci. Radaliyaaw la si xat faata minal xuyóori wa misaali faata. Li yiw ya faatoon mbindeef yëpp, moom la ma Yàlla rëbbuloo, ma rëbb ko ba jàpp ko, wàcce ko ci kaw suuf. Wa misaali faata, ku mel ne man amut. Wa misaali faata malaktani ilma milkan laa yafuusu bihi man quutuhu duxna aw tasxiihi misxaabu. Yàlla xam-xam yi ma jox ma wàcc fi liggéeyal ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nee na kuy seex meewum jigéen di muucu mënu koo denc. Xam-xam boobu nga xam ne kuy seex meewum jigéen di muucu mënu koo denc. Nee na képp koo xam ne ñàkk a lekk dugub mën na laa wàññi dara, xam-xam bii ma Yàlla dénk di ma ci liggéeyloo mënoo koo làq. Kon xam-xam la yoo xam ne kenn ku ne mën na ci àtte boppam. Ku mas a nàmp ku ne nee na xam-xam bi ma Yàlla dénk àttanoo ko. Kon sooku mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Mamadou Bassir day wax ne man araada an yaxrifa ni bi tarki bi aqisa la ko wax. Nee na képp ku ma bëgg a xam di ma jéem a étudier ci am xelam mu ñaw mu rëy rek tax mu bëgg maa étudier, nee na kooka bokk na ci ñi ma gën a réere ki nit ñi. Am xel mënu koo takk. Ku ko étudier rek da ngay échec. Moom Serigne Touba du lu am xel di jàpp. Aw istixdaam me ahla taarix. Nee na ñi fi jiitu woon amul kenn koy taxawal di jël samay mbir di ko jéem a atte ci mbiram mais axasa taarix. Nee na loolu niwut mi ma daamina xikaayati ke liñ weesu woon ci ñoom. Kum neex gëstul ba xam da nga gis ku mel ne man.
Nee na képp ku may jéem a natt ki àndaar yi natt góor Yàlla yi, foofu ajhalu naasu bi ya, bokk na ci ñi ma gën a réere ci nit ñi. Innama ana abdun tawallani rabbi indahu, damay jaam boo xam ne Yàllaa ma taqaleeg boppam, boole maag boppam, jaxase maag boppam. Fala sabila li mahrifatihi amri yi, nee na Yàlla bindul yoon wu jëm ci xam samay mbir man Serigne Touba. Xayruhu tabaraka wa taala, ku dul Yàlla sunu borom xamuma, wa rasuli ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Wa Ahmadu sirru saati wa sirru sir wisaatu sirriha tusawi ala idrakihi jildu waahina. Kooku Baay Ñas day wax ne mooy mbootum Allahu, Allahu mbootum Ahmadu. Kooku nga xam ne mooy xalifatu rabbul arsi may la sifaatihi. Xam ngeen ne irham jamial waraam ji mu bind, yërëmal mbindeef yëpp, te Iblis sax bokk ci biir mbindeef yi, nga xam ne ñaanal na ñëpp. Kooku ku dul Yàlla sañu ko. Xam-xam la yoo xam ne nag dañ koo war di jàngale, nit ñi mën a xam ci sëriñ bi lu mu néew néew. Xam-xam la yoo xam ne kenn du ko ñaanal. Adduhu ilaahi la si amat mawaahibu lu jumlati xalqi, mbindeef yëpp ñaanal naa leen te Yàlla defal na ñëpp ak ndollent ci man. Xam nga ne Iblis kenn koy dolli ku ñëw fii di xeex ak moom du ko def. Ku koy jéem a wàññi kay ngay gis, waaye koy yokk déedéet. Waaye ñaanal naa ñëpp te Yàlla may ni ñëpp, te ku ne Yàlla dolli na la ci sama jamono ji ci man. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne ahadu ala ma fiha la nekk ca moom, amul kenn ku Yàlla bind ku ca mën a làq dara. Moo tax te na roy, te na roy. Moo tax mbindeef yëpp, mbindeef yëpp buñ daje woon, mahallaahu an alqa asa xalqu ama mahasiya bil baaxi la si xidmati rama. Bu mbindeef yëpp daje woon bëgg maa lor, lortu nañ ci lor mu man Serigne Touba. Tubaab yi seen kattan, américain ak français yi, anni furade wa masna adbaru wa humo sumun wa bukkumun wa hum ka shayatini manahtahum min janabi bahda sadwatihim ya malikal mulki ya rabba salatini anabtu iswajahuli bi aza lakumu warutum kulla li mislal masakini. Neen dañoo dem ba mel ni miskin ci ñàkk pexe. Français yi ak anglais yi, aara américain yi dañoo dageloo di def seeni pexe, di yónnee français yi, ku ne def la nga man lépp ba mu jeex, ñu doog koo delloo si ci réew mi. Nee na ñoom ñëpp dañoo mujj mel ni miskin ci ñàkk pexe, ba koo nekk Serigne Touba mu ne bu ma wax ay waxam. Loolu mooy Serigne Touba. Te lott na an machine li jër mi sama liñ lotte ki laal asamaan wala ñu jéem a tuur ndox mu Yàlla mi wala ñu wekk ci biir diir yi dara, noonu lañ lotte ci moom Serigne Touba. Kon noo ngi yemale kàddu gi foofu, di ñaanal Cheikh Maodo Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Sëñ Modou am, sëñ Amdi Khady, yàlla na fi yàgg lool te wér. Suñu kilifa yi nekk suñu yoon bopp yoonu yëpp, yàlla na fi yàgg te wér. Loolu daal ab bind la woon bu ñu doon jéem a barkeeloo rek di xamle ci moom dara, ndax kenn mënu maa xam ji mu wax, waaye ku ci Yàlla xamal lu mu mën a doon nga partagé ko mbindeef yi, dana tax ñi ci am ndimbal ñëpp mën caa jariñu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax tey xamle ne kenn la koo xamante ni doole ji mu indi fii, ku ne xam ne doole ji mu feeñe woon ca Makkatal Mukarram ba muy làq Seydina Abu Bakrin ca xunti ma, wute na ak doole gi mu taxawee tund Jeewal. Noonu Yàlla yëg seen puissance, dajeeg moom 100 góor yor ay fital, te fële Suraaxata ak gànnaay yi, xeej ak jaas yi, mu dugal Ababacar ca xunti ma. Xam ngeen ne moom du làqu, ndax Yàllaa ko musal ci mbindeef yi. Waaye Ababacar moom bëggul woon ñu reyal ko ko ginnaaw ban reyee Hamza bàyyam bu baax ba Sayyidu Suhada, bëggul woon Suraaxata jëflanteeg Ababacar, te waxuwa karaaru la wax. Nee na gënee la woon bu mag boo xamante ni moo mënoon ci Makkatal Mukarram. Waaye kooku xam nga ko duggoon ci xunti ma ak ki taxaw tundu Jeewal, taxaw jàkkaarloog noonu Yàlla yi ne damay fanaan. Ñu ne ko dañ ne fu la fekk nga ñëw wala ñu dagg sa bopp, mu ne leen damay fanaan. Yéen de xawma li leen seen kilifa wax da ngeen, waaye man li ma sama kilifa wax dinaa ko def, fii daa fanaan ba suba. Loolu mooy Cheikhul Khadim. Noo ngi ñaan daal Yàlla nu defal nu ko dégg ak topp, te bàyyi xel ne dañ doon laabiire rek, waaye waxuñu ko pour déranger wala waxuñu ko pour yàqal, danoo bax rek kem liñ mën a wax ci moom. Bokk na ca maqam ahmadiyam gii nga xam ne moom la feeñe fii ki ñun, te ne bil Mustafa nawaytumaay géddu sunatu xarawa inni Ahmadu yaqulu Abdullahi wa huwa xadim man sumaatu Muhammadu, mooy huwiya ak inniya, man maay Ahmadu ci baatin ak saayir. Wasalaamu aleykum wa.